Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi ak mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Comme niñ leen koy faral di leen ko defal rek, di leen baaxe ay njariñ yu am solo ci fànn nag yu wuute. Tey nag dañoo dikkaat ak yéen mbir moo xam ne ñaari nit ñi duñ ci bàyyi xel, muy gudd fan. Ndax mag ñi dañuy wax fan wu guddkat paaka ñaari boor la, ndax dang ciy tooñ ba noppi jégglu ci, muy dang ciy leb ba noppi fay ci bor. Kon lu mata bàyyi xel la, lu mata boole ci yëf yi la. Tey nag ñu indi leen ci taktal boo xam ne ci faatixatal kitaab lañ koy jële. Nga xam ne faatixatal kitaab mboolem secret boo soxla rek, mboolem njariñ loo soxla rek, lépp suñ boroom dëxiñ na ko ci faatixatal kitaab. Kon ñu jox leen ci benn taktal boo xam ne mag ñi daanañ ko jëfandikoo te lu wér la, muy 100 fatiha. Maanaam nag nii nga koy tasaaree ci julli juróom yi, da ngay def boo jullee fajar bala nga jug jàng 30 fatiha, 30 fatiha, def 30 fatiha. Boo julee tisbaar bala nga jóg def 25 fatiha. Boo julee tàkkusaan def 20 fatiha. Boo julee timis def 15 fatiha. Boo julee gee daldi def 10 fatiha. Boo ko xoolee 100 fatiha lay doon ci bés bi. Lii daal ku ko soxal, Yàlla dana la defal gudd fan ba noppi danga mos dara, ndax fatihatul kitaab bokk na ci sirru yoo xam ne day maye am koom. Comme Yàlla nañu Yàlla defal gudd fan ak wér ak koom ci barkeb Alxuraan.